إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.
Mbokki Italie, groupe Bathie Sène SARL moo leen indil xibaar bu am solo, di leen yëgal ne ñoo ngi fii ci Italie ngir présenter leen seen programme dëkkuwaay boobu ñu tuddee Résidence Janna. Danga soxla kër? Bathie Sène SARL defar na ay dëkkuwaay F3 ak F4 yu mu tuddee Résidence Janna. Résidence yi nag moo ngi toll ci limu 32 immeubles R+4 ci phase bu njëkku tabax bi ak yeneen 12 immeubles R+7 ci phase bu mujj tabax bi. Résidence yaa ngi féete fee sa Ñaxiraat, département bu Sangalkam, tolloo ak 30 kilomètres boo jógee Ndakaaru, boo ko jaaree ci sortie 10 bu autoroute péage u Ndakaaru bi. Ngir dëkkin wi neex te aljanawe, résidence yi dafa ànd ak bërëb ak service yu yees. Ginnaaw kër yi, tabax nañu fa ay yoon ak itali ngir yombal dem beeg dikk bi. Boole ci it aar ko, ndax dafa ànd ak service gardiennage bu fay nekk suba ak ngoon. Amaale na it service accueil ak réception ci immeuble bu nekk, ak juma, l'hôpital, l'école, terrain ak salle de sport bu ngeen di tàggatee seeni yaram, ak i parking ak espace vert yu ngeen mën di féexloo ak dalloo. Résidence yi nag, jóg yomb la ko Bathie Sène di wecceekoo ngir ñépp mën ci jot. Njëkk yi ñoo ngi tàmbale ci 25 million ngir nga jot sa appartement. Njaay mi nag doo fayandoo lépp, danga koy natt ci juróom-ñeenti loxo ngir mu oyof ci ñépp. Ngir am ci ay leeral, mën ngeen daje ak ñoom ci date yi ak bërëb yi may bëgg a lim. Waa Bathie Sène ña nga Brescia le 7 juin ci kër Serigne Touba ga, ña nga ba tey Brescia le 8 juin ci journée Bamba Day bi, Bergamo le 9 juin ca kër Serigne Touba ga, Parme le 10 ca kër Serigne Touba ga, Rimini le 12 ca bésu cant gi, ak Milan la ñuy jeexale le 13. Ngir jokkoo ak ñoom, mën ngeen a woote ci numéro yi may bëgg a baamu. Bu dee Italie la, nga jokkoo ak Serigne Modou Diouf ci 39 23 17 18 65, 39 23 17 18 65, wala nga jokkoo ak Serigne Khadim Fall, seen représentant bi ñëw Italie, ci 77 577 78 38, 77 577 78 38, wala ci fixe bi 33 801 80 78, 33 801 80 78. Bathie Sène daal mooy ñi jara lëkkalool ngir jot ci anam yu wóor te wér seeni dëkkuwaay te du ànd ak benn coono.
إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه